Alayhi wa sallam.
Ana soppe Seydina Muhammad. كيف ترخى رقيك الأنبياء يا سماء ما ضلت وسماء سيدنا محمد لم يصاب في أولاك وقد حان وسمى كبيره والثناء.
صلى الله عليه وسلم.
Ana ñi bëgg Sëñ Babacar. إنما وصل صفات كلمة زكما مثل النجوم الماء.
فما تسر إلا عن ضوئك الأضواء.
لم تزل في دمائر الكون تختار.
صلى الله عليه وسلم.
لك الأمهات والآباء. Ana soppay Ceerno Abdourahmane.
Bari bombal.
Ceerno nee na Rasulallah.
Aha.
يا حبيبي.
Waaw, waaw.
ملاذي ملجئي ولك سماء. Ceerno Bari. ولولا أنت ما خلق البرايا. بنورك قد تزينت السماء.
Ñoo ngi ciy woo bépp Sénégalais mu ñëw jàpp ci, ndaxte réew mi suñu réew la, ñun ñoo ko mën a suqali. Waroo ñoo xaar dara ci kenn. Dañu war a boole suñu xol yi, boole suñu doole yi, liggéey rek te Yàlla tax, ngir suñu réew mën a jëm kanam. Donc ACSET nag di ay ndaw, ñoo ngi ñuy toog sama kanam, macha Allah.
Ñoo xam ni gox goxaatu Sénégal yépp ñu jóge, nekk ay ndaw yu xarañ, macha Allah, ay ndaw yu bëgg seen réew, yu taxaw pour que changement mën a am, incha Allah, ñu tàmbale ko ci ndaw ñi, jàppale nit ñi, ñu mën a liggéeyi pour suñu réew, incha Allah. Liggéeyu yenn sam tamit, gis nañ ni mag ñu baax ñi ñoo ngi ko doon yeggale. Mën nañ ci wax ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba, di ci wax ku nekk El Hadj Baye Niass, di ci wax Baye Laye, Bou Kounta Ndiassane, El Hadj Malick, Kulim Dioum. Ñoom ñëpp li leen taxaw a jóg rek mooy dëkk bi baax, ñu am lu baax. Ndaxte yaakaar naa ne li ñu wuti fële ci biti lépp a ngi fi, ñàkkuñu dara. Te suñu góorgóorlu tuuti rek, incha Allah, lépp lu ñu bëgg, muy développement, muy dal, muy jàmm, muy leneen, lépp dina fi sax, incha Allah. Maa ngi sant encore di gërëm ñi fi teew ñëpp, suñu invité yi, di sant tamit délégué de quartier ci taxawaayam bu rafet bi ci gox bi. Gis na ni muy def lépp, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér, kattanal ko mu mën a yeggale liggéey boobu. Ñoo ngi jublu nag ci laylatul xadari, di ñaan Yàlla nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñu ñaan, kattanal ñu tamit ba Access, incha Allah, li muy xeex ñu mën ko wasaare ci Sénégal lépp, ñun ñëpp ñu fekke ko te mu doon njëriñu réew mi. Maa ngi leen di sant, di leen di gërëm. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñooy kilifay quartier bi, te nekk ca bopp ba Serigne Ousseynou Diop délégué. Di nuyu mag ñi ci quartier bi yëpp, mën nañ cee tudd suñu nijaay, suñu wayjur, sëñ Moussa Mbow. Bu ñu nuyoo noonu rek, nuyu nañ waa quartier bi yëpp. Di nuyu soxna yu tedd yi nga xam ne ñoo ne ci jataay bi, nga xam ne ñoom ñooy ndamul lislaam, ñooy siggil lislaam. Nañ ko daan defe naka jekk ba lislaam di woote ba léegi nii, loolu la ñuy feeñal rek. Ñoo ngi leen di nuyu, di teg nuyoo bi ci loxool soxna Sophie ak loxool suñu jigéen, suñu xarit yaa Seyda soxna Fatou Anta Mar, nga xam ne fii ma toog nii moom mën na fee toog di wax li may wax. Di beral nuyoo itam nag suñu dëkkandoo sëñ Mouhamed Fadel Koné, nga xam ne ci lëkkaloo gu mu lëkkaloo ak soxna yi boole doole ci lañ ameele jataay bi. Di beral nuyoo nag spécial Serigne Pape Hann, ñu ngi lay nuyu baax a baax oustaz, ñu ngi lay nuyu, di nuyu kër ga nga jóge yépp, di leen ñaanal jàmm. Xam naa lii dañ ñoo forcé sax ci ñu di ko def, waaye wax dëgg Yàlla yow sa cër la woon. Lii may jéem a def nii sa cër la woon, te boo ko defoon man am naa yaakaar ne ci la ëpp solo sax nag, ndax na nga ko mane mënewuma ko noonu. Yaa nga ca mën a dugal, man mënuma ko caa dugal. Defe naa loolu xam nga ko. Ñoo ngi sant docteur Fadal Kane, nga xam ne suñu xarit la, di suñu dëkkandoo, di prof formateur ci université de Dakar, précisément ci FASTEF. Introduction bi mu def rek daanaka doy na sëkk waxtaan, doy na tembe tuuti, waaye danaa fexe ba wàcc incha Allah. Taga tembeti bi mooy jataay bi dafa laaj ñu dugg ci ñaari tomb waxtaan ci. Bi ci jëkk moom dinañ ci ën lu ñu indi ci lislaam, mooy civisme ak citoyenneté, maanaam ci lislaam. Waaye soxna itam nag dañoo bëggoon ku leen laalal tuuti ci góor nan la war a nekk ci biir këram. Góor Loolu moom xam naa oustaz Pape lañ ko waroon a bàyyi rek. Góor nu mu war a nekk ci biir këram. Xam nga dañoo singali jigéen ñi, dañ leen a singali. Boo waxee rek ñu ne jigéen ci lislaam, jigéen nan la war a nekk ci société bi, jigéen nan la war a nekk biir këram. Xam naa bi yoon nag dañoo bëgg a fayu, moo tax ñu ne nañ wax góor ñi nan lañ war a nekk ci biir seen biir kër yi. Wax nañ dëgg, dañoo sonn. Civisme buñ ko doon indiwaat ci biir lislaam, ma di ko jéem a firi ci baatu wolof, dama wax ne mooy xayte rek, maanaam nit koo xam ne dafa nite te xay. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu neexoon ñu wax ne bi ko Yàllay tagg, taggu ko ci mën a julli, mën a woor, mais da ko tagg ci civisme. Ci la ko tagg, da ko ne ko: wa innaka la ala xuluqin azimin. Dëgg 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 nag, yow sa jikko yi jikko yu kawe la, sa jikko yi jikko yu kawe la. Donc comportement ya mu yoroon ak melokaan ga ak mbaax ga ak yaatu ga ak kanam gu fireeku ga, am nga jàmm, ak na mu yéene ñépp jàmm, ci la ko suñ borom di ko natt, di ko natt, di ko natt ba xam ni kii amul moroom. Mu kañ ko ci loolu. Kon civisme dañuy wax ne ci jëmm ji la commencé, ci jëmmi nit ki. Nit ki ci boppam mooy nite, def boppam nit d'abord, di dox doxiinu nit, mel melokaanu nit. Waaye loolu mënu koo am lu dul dafa tàmbalee ci benn élément boo xam ne bu fondamental la ci xol, ci jëmmam, te mooy lan? Xol bi. Civisme bala nga koo am, da ngay defar sa xol ba pare. Il faut nga defar sa xol. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: ala inna fi ljasadi la mudga, ida saluhat saluha aljasadu kulluhu, wa ida fasudat fasuda aljasadu kulluhu, ala wa hiya alqalb. Yonent bi dana jëmmi nit ki benn morso bu ndaw mi ngi ci, boo xam ne bu defaroo jëmm ji yépp defaru na, waaye bu yàqu jëmm ji yépp dafa yàqu na. Sahabatul kiram bi ñu ko laajee: waaw, boobu cër lan ban la war a doon? Mu leen: ala wa hiya alqalb, mooy xol. Gis nga kon nit ki comportement bi muy wane ci mbedd mi, comportement bi muy wane ci mbedd mi, ci kër ga la ko fàgg woon, mu ne ci biir xolam mu génn ak moom. Mag ñi dañ daan wax naa jikko du ganewaan. Foo gane dem fa ci dëkk, def fa 3 fan, bu bis ba dellusee boo ñibbisiwut sa jikko wane, sa jikko wane la. Bu bis bi dellusee soo ñibbiwut sa jikko wane la. Kon loolu moo tax civisme mi ngi commencé fan? Ci jëmmi nit ki. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dikkaat ci moom ne ko: walaw kunta faddan xalida al qalbi lan faddu min xawlika. Mu ne ko diwoo saafara, takkoo ay ndomb, nekkoo di jàddi tufli sa kanam tax nit ñi bëgg la. Déedéet. Xam nga lu tax? Sa jikko ju rafet ji, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Sa jikko ju sell ju tey ji moo tax nit ñi ñime la ba nangu laa jege, nga mën leen a jariñ. Nit ki bala nga koo jariñ dalay ñime, te nit ki bala mu laa ñime day ñime sa jikko. Ku ñemewul sa jikko du la mën a ñime. Kon loolu c'est très important. Civisme foofu lay tàmbalee. Bu ca tàmbalee, gis nga ci l'islam, moo tax Covid 19 bi, bi mu ñëwee, ñuy raxasuloo nit ñi. Ma ne xanaa jullit ñi nga xam ne ay pratiquants lañ de, xanaa bokkuñu ci. Foo jëm ñu naa la raxasul, fooy dugg ñu naa la raxasul, takkal masque. Man daal Covid 19 bi, xam nga lan moo ci bees ci man, ci sama jëmm ji, loo xam ne lu daawuma ko def, ma daan ko def, mooy takk masque. Te man sama nokki dafa jafe, fu ma xool gis ne kenn contrôlé ma, dama koy tekki. Mais bu dul lu dul loolu, amul dara yenn comportement yoo xam ne yu bees la, yoo xam ne dañ ma ko doon dicté ma di ko def, te maa ngi ko jàng ci Covid 19 bi. Ndax lépp l'islam da ko jàngaloon ci wàllu set. Yonent bi dafa wax ne kenn ci yéen bu fekkonte ne buntu këram ak dex daf cee nekk, bis bu ne mu sangu ci juróomi yoon, ndax kooku dana dese tilim? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mooy misaalum jullit koo xam ne bis bi da nga ci julli juróomi yoon, te julli gooy julli, même bu sa njàpp tojitu tam da nga ko yeesal, kooku dafa jar nga naa ko raxasul. Kon civisme ci l'islam la fekk baax. Boo demee ba jàpp bala ngaa julli, dañ lay wax ne la un, yére bi nga sol na set, bërëb bi ngay taxaw di julli na set, bërëb bi ngay taxaw di julli na set. Li ngay sa jëmm ju setul, sa jëmm bu setul, li ngay sol setul, bërëb bi ngay taxaw setul, wala benn ci yooyu setul, doo mën a julli. Kon kooku mi ngi def ci nit ki ay comportement yoo xam ne Dana ko permettre su génnee fu mu nekk mu mën faa nekk, mën a jaxasoo ak ñëpp. Waaye boo ñëwee itam ci cadre bu gën a yaatu, nga xam ne dañoo jóge ca biir kër ga, nga ñëw ci penc mi, nga ñëw ci penc mi, foofu da ngay gis ne itam l'islam dafa gën a feeñal civisme. Ndax lan? Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo jógoon fii génn sa kër ngay dox jëm ci taliba, nga romb benn ab dég, nga jël dég gi jële ko ci yoon bi teg ko foo xam ne du mën a lor kenn. Yonent bi nee na lool suñ boroom dala koy bindal comme sarax. Imaatatul ada an tariqi sadaqa. Yonent bi waxaat ne bu doon dox ci aw yoon, boo doon dox ci aw yoon nga gis aw xeer àndale ko ngir bañ dara fakkastalu ci di gaañu, nee na loolee suñ borom dala ciy defal njéggal, te nee na su la suñ borom jéggalee, suñ ku Yàlla kum jéggal dugal la àjjana. Benn xeer rek boo romb ci yoon wi nit mën cee fakkastalu nga déplacé ko, loolu ci civisme la. Yàlla jéggal la ci dugal la ci àjjana, jéggal la ci dugal la ci àjjana. Waaye bokk na ci civisme ci l'islam, nit ki war naa mën a fexe aussi ba du lor environnement am, waaye du lor ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom environnement bi. Mooy lan? Sa dëkkandoo, ki nga xam ne da ngeen a dëkk ci quartier bi, moo xam seeni kër dafa dend wala muy sénante, wala da ngeen a bokk biir quartier bi wax seeni kër du sénante, sa dëkkandoo la. Kooku war ngaa rafetal sa diggante ak moom. Yonent bi benn bis dafa toog giñ, mu ne wallahi laa yuminu, giñ naa ci Yàlla ne du gëm, giñ naa ci Yàlla ne gëmul, wax ko ñetti yoon. Saxaabatul kiram tiit lool ne waaw kooku kan la war a doon? Mu ne man laa yamanu jaaruhu bawaiqahu, mooy koo xam ne ay dëkkandoom mënuñoo mucc ci ayam. Tey da ngaa xuloo kële, bu beneen ne yaa nga dem fële di rambaaje diw ak diw wala nga di ko wax lu ñaaw. Beneen yoon jël nga am ndox tuur ko ci buntu kër diw. Tey yaa nga jël ay mbalit këpp ko fële. Buñ la waxee nga ne ah sama poubelle la, ci mbedd mi laa ko teg, mbedd mbeddum buur la. Buur moomul mbedd mi de, mbedd mi mbeddum ñi fi dox ak dem ak ñëw la, ñoo ko moom ñun, buur moomu ko. Loolu l'islam da ko aaye. Waaye xam ngeen ne ci civisme ak citoyenneté sax egg na ci l'islam dafa dem ba wax ne gis nga jullit bi dëgg dëgg dëgg, bi ñu ko laajee kan mooy jullit wala kan moo gën ci jullit ñi, yeneen bi dane man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi, mooy ki nga xam ne jullit ñi, nit ñi mucc nañ ci làmmiñam, du leen lor ci làmmiñam, du leen wax lu ñaaw, waaye mucc nañ ci loxoom mooy du leen def lu ñaaw. Kon ci civisme ci l'islam ji, ki nga xam ne dafa yor comporte, dafa war naa mën a fexe ba du lor kenn, du lor kenn ci làmmiñam, du lor kenn ci ay loxoom, maanaam du lor kenn ci wax, du lor kenn ci jëf. Egg na ci l'islam day digle sax jataayu mbedd da koy aaye. Loolu ci civisme la bokk. Am nit ñoo xam ne dañuy dajaloo rek toog ci mbedd ba jant bi soo, duñu wax dara, di waxtaan rek. Saxaaba yi dañ ko daan def. Yonent bi dajale leen ne leen maa ngi leen di tere ngeen moytandiku jataayu mbedd, ndax bokkul ci civisme, bokkul ci nite. Nga tabax sa kër ba mu jekk, lépp ne ci biir, nga mën fee toog ak sa njaboot di waxtaan, ngeen dajaloo yéen ñëpp xëpp ci mbedd mi. Ah, mu ne ko, saxaaba yi ne ko ah wax dëgg Yàlla dëkk bi dafa tàng te léeg-léeg ñun mbedd mi day féex lool ci ñun de, dañoo bëggoon di fi toog de. Yonent bi jox leen ay condition ne leen may naa leen ku mën a sàmm condition yi da toog ci mbedd mi. Mu ne leen bi ci njëkk, raddul basar, ku toog ci mbedd mi na ngay damm sab gis, bul def lu la romb nga xool ko. Mu ne ku toog ci mbedd, ku dem ba mënoo ñàkk a toog ci mbedd, boo fa toogee bul def ku la romb ak lu la romb nga xool ko. Ñaareel bi mooy lan? Mu ne leen kafful ada, ku toog ci mbedd war ngaa mën a fexe ba bu lor kenn, bu lor kenn ci sa bët, bu lor kenn ci sa wax, bu lor kenn ci sa loxo. Toog ci mbedd te doo lor kenn ci sa làmmiñ, kenn du la romb nga sànni ko baat, kenn du la romb nga tofto al ko ay bët. Ñetteel bi mooy raddu salaam, Ku leen romb, muy góor, muy jigéen, muy mag, mu ne ndaw, bu leen nuyoo na ngeen ko fay, waaye bu leen topp seen waxtaan ba nit romb leen te du ngeen ko fay. Ñeenteel ba mooy ngeen di digle lu baax. Ku ne ci mbedd war ngaa man di digal ku la romb, nga gis ne day defub safaan, nga digal ko mu nekk ci lu baax. Koo gis muy dugg ci loo xam ne jaaduwul, nga wax ko, nga tere ko ko. Nee na juróom yi daal, koo xam ne mën nga koo sàmm, nee na may naa la mën ngaa toog ci mbedd yi. Koo xam ne da nga téye sa bët, doo xool la war a xool. Ku la romb da nga maandu ci moom, doo yëkkati sa kàddu di ko toftal, te it doo lor kenn ci sa jëf. Te itam ku la nuyu nga fay ko, doo ber koy nuyu di ko jàmmante ak koo xam ne da nga koy ngiiñ rek naa ko waaw salaamaaleykum, doo ko nuyu. Dëgg doo gisee lu ban nga dégaase ko ci mbedd mi. Ñi nga mën a digal lu baax nga di leen ko digal. Lii ay mbir la yoo xam ne ci civisme la bokk, ci toogiinu mbedd. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Su ko defee, buñ doon tënk civisme ci l'islam ak citoyenneté, dañuy wax ne daanaka booy xool l'islam da ko bi ci njëkk mooy lan? L'islam dafa bëgg nit ki ñu di ko sàmmal diineem ak diine bu mën di bokk. Nit ki diine ji mu bokk, bokk na ci citoyenneté nit ñi di xajonte. Nit ñi dañuy xajonte. Kii ab kii diine l'islam la bokk, kii dafa nekk ci chrétianisme, kii ne man bokkuma ci jenn diine, waaye yéen ñëpp yéen a ngi dund ci koñ bi. Xajoo leen, day leen jëflante ci li ngeen mën a séq. Kenn ku nekk booy pratiquer sa diine, ñu bàyyi la nga pratiquer ni la ko sa diine sante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Medinatul Munawwara la doon dëkkoon, gàddaay dem fa, fekk fa ay juif dañ doon dund seen l'islam, mais ci wàllu àdduna dañ daan leblante, di jëflante, di séq ay mbir yoo xam ne yu bari la. Kon bokk na ci loolu ci citoyenneté ak nu ñuy tuddee civisme, mooy nit ki ñu sàmmal ko diineem. Ñaareel bi mooy nañ ko sàmmal bakkanam. Agression yii di am ci dëkk bi, nit koo xam ne sax bu ngeen werantee ci kaasub café nga mën koo jàmpaaka mu faatu. Nit koo xam ne dafa liggéey bay wàcc, yor ay terangaam, nga kar ko, këf ko, daw dem sa yoon. Wala nga yaakaar ne yor na dara, nga kar ko, teqali ko bakkanam, xool ay poosam, gisoo ci dara, nga dem sa yoon. Loolu lislaam da ko aaye. Ñetteel bi mooy lan? Nañ ko sàmmal askanam. Nit ki fi mu bokk dañ ko ko war a sàmmal. Fi mu bokk dañ ko ko war a sàmmal. Bu ko kenn tilimal ci askanam. Yow doomi nangam nga, yow tekki woo dara, yow nangam nga, yow nii nga juddoo, yow ci xeet sàngam nga bokk, te xeet yépp ci Yàlla lañ jóge, maam Aadama mooy seen maam. Loolu lislaam da ko aaye. Ñeenteel bi mooy nañ ko sàmmal honneuram, deram. Lislaam day aaye deru nit ki, dañ koo fonk. Xam ngeen ne ci suñuy tëraliinu àddina yi sax, li ñu tuddee diffamation, wala jël ay saaga wala leneen injure teg ko ci kaw nit, bu ko neexee mën na laa yóbbu ci yoon. L'islam dafa bëgg ñuy aar derub nit ki, di ko ñoŋal. Doo xool nit rek di ko xool ba ci yàgg neexu la, wala na nga bëgg woon mu mel ko ci yow melu ko, nga dal di jël tuuma joo xam ne ju ñaaw la teg ko ci ab deram buy dox ñu di ko ko xoole. Loolu l'islam da ko aaye. Wala loo xam ne sax leeru la nga di ci tuumaal nit ki te fekk na xamoo nu mu demee. Gisoo yonent bi kenn la ma sa taxawal ci ay soxnaam marax diggante ay timis ak gee. Bi mu taxawee ci mbedd mi ñuy waxtaan, am ñaari saxaaba ci lëndëm gi yem ci yonent bi dal di arrièreaat. Xam nga lu tax ñu arrière? Seen njorta ñaaw. Yonent bi woo leen ne leen kaay leen ñëw, mu ne leen kii sama soxna la, ne leen dem leen, ñu dem. Bu ko defutoon dañ fay dem dar seen gi la ah yonent bi ak ni mu toll, ñoo ko gis mu taxaw ak jigéen, ñoo ko gis mu taxaw ak jigéen. Kon délégué ci quartier bi moom fi muy dugg fépp ci quartier bi, waaw, boo man nga boo foo gis délégué nga ne man de gisoon naa ko fa, xaw ma lan la fay wut. Koo xam ne moo jiite quartier bi te am na droit fu ne mu du fa dugg ka lijjanti. Damay joxe misaal rek. Bi ci mujj mooy nañ koy sàmmal alalam, nañ koy sàmmal alalam. Kon bu ñu xoolee juróom yooyu nga xam ne l'islam dafa santaane nañ koy ñoŋal, muy sa diine, sa diine, waaye itam nag sa bakkan, Saw askan, sa der muy sa honneur ak sa alal, juróom yi buñ ko sàmmee duñ mën a génnul civisme. Liñ ci wax lépp génnul foofu. Kon ci tënk loolu lañ bëggoon a def comme introduction rek, indi ko ci l'islam, ni nga xam ne noonu la gisee civisme ak ni nga xam ne noonu la gisee citoyenneté.
Rikk waay, cër bi nga am ci àddina bul ko fàtte. Kon ñun ñii kenn ku ci ne am na cër bu mu am ci àddina. Imaam, bëgg nañu lool. Inspecteur, yal na Yàlla gën a barkeel xam-xam bi. Di nuyu Cheikh Fadel, di nuyu professeur Cheikh Mohamed Fadel, moom itam nu ngi koy nuyu, Cheikh Abdourahmane Bari ak kilifa yi roonu jotaay bi yépp. Di nuyu chef de quartier. Sunu teewaay fii nag, Cheikh Fadel mii moo ko waral. Di ko ñaanal li mu bëgg ci réew mi, li mu yéene réew mi, li mu yéene gox bii, yal na Yàlla defal ko ko ci darajey Seydina Muhammad. Jigéen ñi, nu ngi leen di nuyu. Yéen, lu ngeen bokkul mu yàqu. L'islam bii ñuy tiitaroo sax, jigéen moo ci njëkk a dugg. L'islam, jigéen moo ci njëkk a dee, te mooy Sumayya. Moom la Abu Jahlin dóoroon xeej ba, mook borom këram Yaasir, ñu génn àddina. Ñoom la Seydina Muhammad ñëwoon fekk leen ñu dee, mu ni leen: "Yaa ala Yaasir, fa inna maw'idakumul janna." Yéen dey, sama rendez-vous ak yéen mooy aljanna. Kon jigéen ñi, jigéen a jël Seydina Muhammad teg ko ci montagne bi, wane ko, te mooy Sayyidatuna Xadijatu. Seen njàmbaarte yàgg na ci lislaam. Yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Jamono bii ñu toll nag, bari na ñoo xam ni ñu ngi sëy, waaye fekk seen sëy tas na bu yàgg. Te lislaam nag, mbokk yi, du ay xalaat, ay texte la. Boo gisee imam ni munu jàngalee léegi, nga xam ne lislaam bii du ay xalaat, ay texte la. Boo demee ci téere bu ñuy wax Risalatu Latif, samaam Seydil Hadji Malick moo ko taalif, daf ca wax ni jamono bii li ko yàq mooy ki xamul te xamul ni xamul te xamuluñ ko ni xamoo. Nee na kooku lu yàqu mooma. Wa min ajabil ashyaai annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri. Nee na nag wuute ci xalaat mooy diw moo wax li am ñu ko topp, diw wax lee am ñu ko topp. Ma nga xewe woon ci jamonoy saxaaba ya. Moo tax Seydina Muhammad daan wax ni ixtilaaful ulamaa rahma. Nee na wuute borom xam-xam yi yërmande la, te gàcce la ci jullit nga ni jullit laa te mokkul loo fatiha. Te mbokk yi, fatiha boo ko mokkulul te julli baaxul. Te billahi am na ay mag ñoo xam ni mokkuluñ fatiha. Am na mag ñoo xam ni sangu farata sax mënuñu ko, te rus nañoo ñëw ci imaam ne ko dama bëgg nga jàngal ma, wax ma naka la ñuy sangoo farata. Ndew séeréer la, bi jëkkër ji deewee, fekk ndew am na 70 ans, 70 at. Ndew ñëw ci imaam ne ko: "Imaam, dama bëgg nga jàngal ma nu ñoo sangoo farata." Imaam ne ko: "Ah, yow ndew, mënoo sangoo farata?" Mu ne ko: "Mënuma ko, jàppit mënuma ko, alxuraan loo ci mën?" Mu ne ko: "Benn." Imaam ne ko: "Mais yow ndew, man dama naan gis ngay julli." Mu ni: "Ah, xanaa taxaw rek ne allahu akbar, Yàlla xam na ndew, ndew xam na Yàlla. Allahu akbar, Yàlla xam na ndew, ndew xam na Yàlla. Asalaamaaleykum." Xam nga nit, waaye ndew am na sens. Xam nga lu tax? Ndax dem na jàngi, tuub na avant muy dee. War Yàlla wax Seydina Muhammad ni ko: "Waxal sa gaañ yi ak lu mën a xew, fu nu mën a jaar, mooy nañu nekk jullit bala ñoo dee. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimuna." Mbokk yi, gis nga diine ji, ku la ko woyofalal ma nga lay indil problème sa biir bàmmeel. Te jamono bii ñu toll nekk na jamono boo xam ni ñu baree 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 bari ñu ngi lay woyofalal sa diggante ak sa borom, ñu ngi lay woyofalal sa diggante ak alquran, ñu ngi lay woyofalal Sa digganteeg sa diine. Te Yàlla bi mu nuy bind, daf nu bind pour ñu jaamu ko. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan. Borom daal yi, borom nañu amaan dafa wax ni yow nit boo nekk di ko am xel, di nga xam ne roto ci àddina ngir mbóorontu. Mbóorontu mooy fo. Law kaana za lubbin la ayqana annahu ma kaana unshia batilan aw an dadi. Wala Seydina Muhammad daan wax ni laa dadda minni wala ana min dadi, mooy du ma mbóorontu, du ma fo, te fo newul ci man Rasulullah yi, te ku ma bëgg doo ci nekk. Rawute ci xalaat ñoom seen preuve saxaaba ya alquran la daan doon. Imam indi preuve am muy alquran, beneen borom xam-xam ñëw teg. Mooy waaju xuloo woon ak jabaram rek fase ko, ne ko talaxtu ki ilaa xiin, fase naa la ba diiru jamono. Ndaw si dem ñibbi, comme que ñoom boo leen bàyyee ci la ñuy gën a defaru. Ah, yenn saa yi góor yàgg ci grand place ba di mbaa mu wàcc di wër ndeelu ba guddi mu ñëw tëdd, ndax du fekk lu ko neex ci biir kër gi it di. Ah, sol benn sër ak benn tiset di ko jaabante ci waañ weeg boutique beeg néeg beeg xetu laaj beeg xetu soble si jàpp la. Boo taajee ndogu li wala reer bi doo sangu pour changer sol lu xeeñ lu neex. Ah, xetu laaj geeg xetu soble si jàpp la, nga toog ci ndab li dend ak sa borom kër, mais coupé nga appétit. Ah, waa ji fase jabar ji, jabar ji dem ba iddaam mat muy doxantu. Wala jigéen ñi amagul borom kër dee leen doxantu. Waa ji doxantu, xarit bi ne ko dafa mel ni kële soxna sa la de. Mu ne ko non, du moom. Mu jege ko, gis jabar ji solu, taar ba yokk. Mu ne mais man fase wu ma ko woon sax, dama ko waxoon rek ni ko talaxtuki ilaa xiin. Waa ji ne ko fase nga ko ah. Mun naa dem ci Seydina Abubakar laaj ko lu ma ci wax, lu ma ci diine wax. Ma nga ci Risalatu Latifa mu Seydi Haj Malik wax ni fa laytaka taarifu maa lil xulafaa al arbaati radiallahu anhum fi kalimati al xiini fi tafsiri wa tabyini. Waa ji Seydina Abubakar ni ko sama soxna laay waxtaanal, mu këfin ma, ma këfin ko, ma ni ko talaxtuki ilaa xiin, fase naa la ba xiin, ba diiru jamono. Bëggaat naa ko di laaj lu ma ci lislaam wax. Seydina Abubakar ne ko araam na la ba faaw. Mu ne ko yow de sa xalaat baaxul, naa seeti Omar. Mu ñëw wax ko Seydina Omar. Seydina Omar ne ko araam na la fii ak 40 at, fii ak 40 ans. Mu ne xarit bi kii de taxu koo jag, waaye moo tane kee de, kee ma ne ba faaw. Naa seeti Ousmane. Seydina Ousmane ne ko loo ko wax? Mu ne ko dama ni ko talaxtuki ilaa xiin, fase naa la ba xiin, ba diiru jamono. Ousmane ne ko araam na la fii ak déwén. Mu ne maa ngi bëgg a jege kat, naa dem ci Aliyun. Mu wax ko Seydina Aliyun. Seydina Aliyun ne ko bu la neexee yóbbu léegi, bu la neexee bàyyi ba ngoon. Mu ni kii fi dàq jàng. Waa ji nag ni bala may dem ci soxna si wax ak moom lenn, damay ànd ak saxaaba yi ñu dem ci Rasulullah yi ñu lablu ak tey. Ña nga ñëw fekk waa ji toog ak jekk waa taar wa. Soo bokk ak moom jotaay doo bëgg jotaay ba jeex. Moom Rasulullah gën a yiw ñëpp, waaw, gën a sell ñëpp, gën a tedd ñëpp, gor ñi moo leen gën di gor, sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ko imam waxee rek, ci mbaaxam nga, ci yiwam nga, moom yonent bi, te tedd ngay jikkoom ja, moom sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji nag mu yóbbu moom ne ko sama soxna lay waxtaan bu yàggul, ñu jote, ma ni ko fase naa la ba diiru jamono. Ñëw ci Abubakar mii mu ne ma araam na ba faaw. Omar mii ni ma fi ak 40 at, xanaa loolu du ma fekk. Ousmane mii ni ma fi ak déwén. Yaa Rasulullah, ci laa jóge ci ñoom ñëw ci sa rakk ju baax ji, bari xam-xam lool te mën koo génne, muy Alioune mii. Moo ni ma su ma neexee yóbbu léegi, su ma neexee bàyyi ba ngoon. Njool màkk gestu Abubakar ne ko foo teg wax ji? Mu ne ko Yàlla wax ci alquran ni wala taalamunna naba'ahu ba'da xiin. Yàlla nee na di ngeen xam dara ji Rasulullah ginnaaw tukkital àddina, te waa ji baatu xiin la wax. Nabi nag wax nga dëgg de. Ah Omar, foo teg wax ji yow? Mu ne ko Yàlla wax ci alquran ni hal ata ala al insani xiinun min ad-dahri lam yakun shay'an maskura. Yàlla nee na bi nit juddoo ba baa muy am 40 ans, lu mu am matagul ci loxoom, te waa ji baatu xiin la wax. Nabi ne ko wax nga dëgg de. Ousmane mu ne ko Yàlla wax ci alquran ni tuuti uklaha kulla xiinin bi izni rabbiha. Yàlla nee na jëf ju baax ak njëmbat lu nangu nduroo day joxe meññeentem jamono ju ne, te waa ji baatu xiin la wax. Te xiin gee Yàlla wax nawet ak nawet la, moo tax ma ne ko féeg déwén. Nabi ne ko wax nga dëgg de. Aliyun mu ne ko Yàlla wax ci alquran ni fa subhanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa xiina tuzhiruuna. Yàlla nee na sell ñeel na Yàlla suba, sell ñeel na Yàlla ngoon, te waa ji baatu xiin la wax, te xiin gee Yàlla wax suba ak ngoon la.
Nabi xool waa ji ne ku ci raw, mu ne ko Aliyu may ci dàq jàng. Mooy saxaaba yooya, ñoom seen preuve Alquran la daan doon. Mbokk yi, ñoo jara jooy nag, jikko ju tedd ak mbaax gi nu àndee woon ak Rasulullah. Moom ñoom la Cheikhul Xadim waxoon ni uqal bukaau ala saadaati amwaati tabki aradi alayhim ka samawaati. Seydi El Hadji Malick ni ñoom ñooy biddiw asamaan yi, wa humu nujumu li muqtadin bi samaihim badru duja in jilla u zalaami minhu. Yal na Yàlla dolli ñoo bëggulu Rasulullahi. Mbokk yi, yal na Yàlla dolli xiir ci boppam. Ndax it nag nga dem ba garage fekk fa oto bu paan, ngay jël say bagage ak xam nga ni doo dem, ah doo dem. Te yonent bi ñu ko laajee, moo tax saxaaba yi laaj leen lan mooy mbaax moom Rasulullah, mal birru? Seydina Abubakar ne ko mooy li nga gën a bëgg nga maye ko. Nabi ne ko loolu juz'un minhu. Mal birru, luy mbaax? Omar ne ko mooy kilifa gi 2 heures du matin am soxla nga fajal ko te kenn du yëg. Nabi ne ko loolu juz'un minhu, xaaj la ci mbaax. Ousmane ne ko mooy nga jël sa alal ji di ko dépenser ci l'islam, di dimbali doomu aadama yi. Nabi ne ko loolu xaaj la ci mbaax. Aliou ne ko mooy nga jël sa jaas ji di xeexal l'islam ba l'islam dëgër. Nabi ne ko loolu juz'un minhu. Abdurahman ibn Awf wax, Saad ibn Abi Waqaas nga xam ne moo nekkoon day xamul bu xëmi wax, saxaaba yi kenn ku ne di wax, ku wax rek nabi ne la loolu xaaj la ci mbaax. Ñu ne ko yaa Rasulullahi, yow mi xam lan mooy mbaax, luy mbaax? Mu ni al birru, mbaax, husnul xuluqi, mooy rafet jikko. Tabe ci rafet jikko la bokk, dimbali nit ñi ci rafet jikko la bokk, di wax lu baax ci rafet jikko la bokk, nekk ci lu baax ci rafet jikko la bokk, di jéggale ka jéllale, loolu ci rafet jikko la bokk. Kon Yàlla Yàlla laabal suñu jikko, Yàlla defar suñu jikko. Imaam, waxtaan wi matale na, bég nañu. Waaw, ndax Cheikh Mouhamad Fadal mii moo nu indi, di ko ñaanal yal na Yàlla yokk ko dëgëral sunu kóllëre ak moom, yal na Yàlla sàmm ko ci daraja yi Sayyidina Muhammadin. Jigéen ñi, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Jigéen ñi, Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar, yal na Yàlla gën a barkeel leen, barkeel seen i sëy, barkeel seen i njaboot. Ñi ci amagul borom kër, yal na Yàlla may leen, yal na Yàlla may leen ñi sëy, Yàlla barkeel seen sëy ci daraja yi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi jégalu ci kàddu yu baax a baax nag. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.